أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف وأكرم المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبع آثارهم إلى يوم الدين. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi ñuy topp fii ci Dakar Live TV, ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci sangu mbindeef yi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ziyaar fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, di leen baalu àq te di leen baalu àq ci weer koor wu màgg wi ñu nekk, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala nangul ñu sunu koor te booleel ñu ko ci koor yi mu gërëm. Di am mbégte lool ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun ci émission yi. Ñoo ngi gis mboolem masulaat yi nga xam ne ma ngi ciy wàcc yépp. Mu mel ne tey ñu tànn ci ñett yoo xam ne yépp dafa concerné Laylatul Qadr. Ñu fas yéene cee waxtaan ak yéen ngir leeral ci lenn ci ay wuute yoo xam ne lépp rek màggu guddi gi moo ko waral. Laylatul Qadr di mbir mu màgg, guddi goo xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala moo ko tudd ci Alquran, wax ñu ab dayoom. Lan moo ko waral? Boroom xam-xam yi indi nañ ci ñaari wax. Benn bi ñu wax ne benn waay bu bokk ci Banu Israil doonoon jàmbaar lool ci doon sonne ci jaamu Yàlla subhaanahu wa taala ci lu toll ci 83 ans yoo xam ne bëccëg yi yépp daf ka daa xare ji, daf daa jël ay ngànnaayam muy dem xare fi sabilillah. Guddi yi yépp mu ko daa taxaw di jaamu boromam subhaanahu wa taala. Nga xam ne diirub 83 ans yépp moom sànku ci benn yoon, muy guddi gi muy bëccëg yi yépp man ko jëmale woon ci Yàlla subhaanahu wa taala, jaay ko ay waxtoom yépp. Jàmbaar ju mel noonu doon ku marqué jamonoom ci histoire bu mel noonu nga xam ne mosuñu kaa dégg ba ci jamonoy saxaaba yi alayhim ridwanullahi taala, ñu di ko waxtaane bis ci jàmbaarte gu rëy googu. Ndax mbokk yi, ab jullit lu baax daf kaa war a ñor. Saxaaba yi dañoo bëggoon nit ku baax, nit ku jàmbaare, waaye nit ku nangoo sonn te Yàlla tax. Ñuy waxtaane njàmbaaru ku mel noonu nga xam ne dundam lépp daf kaa jeexal jëme ko ci boroomam subhaanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg leen ne leen sun boroom subhaanahu wa taala jox na leen genn guddi gu gën dundub waa jooju ngeen di waxtaane, muy borom 83 ans yi nga xam ne bëccëg yeeg guddi yi yépp daf kaa jeexal ci boromam subhaanahu wa taala. Suñ borom jox na leen genn guddi gu ko gën. Ñu laaj ko: yow mi Yàlla yónni, ana gan guddi moo mën a gën dundub waaju baax jooju? Mu jàngal leen baada audu billahi min ashaytan rajim, bismillahi rahmani rahim, inna anzalnahu fi laylatil qadr, wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadr xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruxu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xatta matla'i alfajr. Sadaqa allahu alazim. Sun borom subhaanahu wa taala wax ci ne laylatul qadr, dundal ko, màggal ko, taxawe ko, moo gën jaamu Yàlla junniy weer yu laylatul qadr amut. Te mooy dund kii nga xam ne saxaaba yaa ngi ko doon waxtaane di kanaw. Ñenn ci Loolu la ñu nettali. Waaye it am ñeneen ñu nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo doon waxtaane ak saxaaba yi ñeent nit ñu jàmbaar lool te bokkoon ci banu Israil ba léegi, ba tudd seeni tur sax, wax ne ñoom seen dund gi yépp mësuñu cee jàdd jëm ci lu dul Yàlla kem tarfatal ayn, lépp dañ kaa joxoon suñu Borom subhanahu wa taala. Ci noonu jàmbaarte gu rëy googu mu doon waxtaan ak saxaaba yi, ci doon wax ne ci la Jibril alayhi salaam wàcc ne ko sa Borom jox na la guddi gu gën 83 ans yu nit ki jaamu Yàlla te musu ko cee moy. Ci la saar wi ñu tari léegi di saaru inna anzalnahu fi laylatul qadr, Jibril daal ko koy jox. Kon mbokk yi, ñaari wax yooyu am na ci. Waaye it ba léegi guddik laylatul qadr, borom xam-xam yépp maase dëppoo ci wax ne ci guddik laylatul qadr la suñu Borom subhanahu wa taala wàcce alquran kaamilan. Ci guddik laylatul qadr la suñu Borom subhanahu wa taala jox ndigal Jibril mu jële alquran ci lawxul mahfuz indi ko ba ci asamaanu dunya, te mooy asamaan sitim àdduna, mu teg ko foofu di ci wàcce nag di yóbbul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci màggu laylatul qadr ba léegi ak yittewoo gu ko jullit ñépp war a yittewoo ci sonne ci, daf ciy feeñ lëm gi ko suñ Borom subhanahu wa taala lëm, nga xam ne leeralu ko, maanaam bi maanaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamaluñu benn bis nañu bis bi exact mooy laylatul qadr, te moo loolu moom lañ war a ñëwaat ci laaj bi nga xam ne moo ci des insha allahu taala. Waaye ci dayob guddi gi rek, guddi yi rek mbokk yi, ci sonne gun ci war a sonne, ba saxaaba yi doon wax naan laylatul qadr wër ko jar na weeru koor wépp, weeru koor wépp nga dundal ko ngir rek wër laylatul qadr ci biir weeru koor. Ba ci am na ci ñoo xam ne sax dañuy wax wax yoo xam ne moom daif la, maanaa dee su ko jàpp, te mooy ñenn ci ñi nga xam ne dañuy wax ne maanaa dayob weeru koor maa ngi ci laylatul qadr, ku Yàlla dogal nga tombe ci laylatul qadr ba woor ko, daanaka yow moom yeneen ya ca des amalu la solo, ndax dayob weeru koor ma ngi ci laylatul qadr. Waaye mbokk yi, suñu Borom subhanahu wa taala ba mu ñuy wax ñu woor, weer la ñu wax, weer la ñu wax, shahru ramadan la suñu Borom subhanahu wa taala wax ci alquran. Te it ca biir aaya ba ba mu ñuy digal mooy ba tàmbalee yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam, ca biir daf cee wax ne ayyaaman maadudaat, ay bis la, te moom la indiwaat ci kanam wax ne weer la, muy weer woo xam ne lépp dañ kaa war a màng jëfe ci ndigalal Borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, ñu jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne bis Ramadan dafa teew, sallallahu alayhi wa sallam ne weeru koor de dikkal na leen, di weeru barke, weer wu suñ Borom subhanahu wa taala farataal ci yéen jullit ñi ngeen woor ko, di weer wi niy ubbi bunti aljana yi, di ci tëj bunti sawara yi, di ci jëng shayatin yi, te mooy saytaane yi yépp. Suñ Borom subhanahu wa taala dafay digle dañ leen di jëng, duñu man ci yàqal gin daa yàqal jëfi jaam ñi, loola dootuñ ko mënati ak dayo kattan bi leen suñ Borom subhanahu wa taala joxoon. Loola suñ Borom subhanahu wa taala dañ leen di jëng ba dootuñ mën a déplacé. Nga xam ne loolu misaal la ci rek weeru koor, ni ñuy gisee jullit ñi ni ñuy mën a farloo ci jaamu Yàlla, ni ñuy bëggee lu baax ak ni ñuy mën a defee lu baax. Fii ne lu dul weeru koor, soo nattee sa bopp di nga yëg ne ndeke yow am na lu la suñ Borom dimbalee woon ca weer wa ba nga gën kaa mën. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wéyal ci xadis ba léegi di wax ne fiihi laylatun xayrun min alfi shahri, man xurrima xayraha faqad xurim. Ne ci biir weer woowu de guddee ngi ci goo xam ne moo gën 1000 weer, te ku ko wormaal suñ Borom subhanahu wa taala dina la wormaal. Kon guddi la goo xam ne gu mat a dàkk la, ni ko saxaaba yi daa defee, nga xam ne ñoom weer wi yépp la ñuy maase di dundal, rawatina nag fukk yu mujj ya ñu daa roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci daa ko def li'tikaaf, di ko ànd ak moom.
Loola xam naa incha Allahu taala fii ak ñuy àgg ci fukk yu mujj yi danañ ci dikkaat ak yéen ci waxtaanal leen jëme ci mbiru li'tikaaf ak ku ko bëgg a def. Ba léegi ci Laylatul Qadr, jële ci xadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko solo ba léegi, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku taxawee Laylatul Qadr ci ak gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, def na ko jéggal la jiitu ci ay bàkkaaram. Maanaam banka toggee jëf ba koroog guddi googu mu taxaw dundal Laylatul Qadr, lu mu fi def ci bàkkaar suñu Borom jéggal na ko subhanahu wa taala. Yi yépp di feeñal ak a wane nag kon dayob Laylatul Qadr, ba taxoon nag saxaaba yi yittewoo woon lool ci xam kañ la Laylatul Qadr. Daanan ko laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daanan ko laaj lu baree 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 bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa leen wax naan leen natt leen ko ci bis yu tool yi, natt leen ko ci guddi yu tool yi. Taxarraw Laylatul Qadr fil witr. Bari lool ay xadis yoo xam ne dafay wax ne ci fukk yu mujj yi. Am xadis boo xam ne dafa wax ne ci 15 yu mujj yi. Te ci loolu boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom danoo sonne lool ci di leeral xadis yi ak it suñ Borom subhanahu wa taala di leen xamal, ndax suñ Borom moo wax ne koo xam ne da ngaa ragal Yàlla, suñ Borom dina la defal xekma, xekma dina la xamal yoo xam ne jàngoo ko woon, fekkoo ko woon ci ay téere. Borom xam-xam yi danoo daje ci seenu farlu nattale Laylatul Qadr ci nattale goo xam ne ku ko dégg di nga xam ne ala kulli xaalin lii kat nattale gu wér la. Ba sunu yaakaar Cheikhna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, Sëriñ Tuubaa, bi mu dikkee dafa yeesalaat nattale googu, indi ko ci ay way. Way saxaaba yi daa laaj yonent bi ci mu xamal leen ban bis exact mooy Laylatul Qadr, ndax ban guddi la ci guddi yi. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa leen wax ne dàkk leen ko ci guddi yu tool yi, dàkk leen ci Laylatul Qadr. Daa leen wax na it dàkk leen ko ci fukk yu mujj yi. Loolu mbokk yi moo waral suñ gisee Laylatul Qadr di bari lool ay wuute, ñii di ko def ci bis bi, ñii di ko def ci bis bi, ñii di ko def ci bis bi. Ngir lan? Laylatul Qadr lu nuy dàkk la, lu nuy dàkk, lu nuy dàkk la moom Laylatul Qadr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne taxarraw, nattale leen Laylatul Qadr fil witr, ci guddi yu tool yi nattale leen. Kon dafa nekk ci biir weer wi, suñ Borom lëm ko ci, waaye nag ñu war kaa yittewoo yittewoo goo xam ne waruñu koo may moom Laylatul Qadr. Suñ xoolee danañ gis ci fii ci Sénégal bari na ñoo xam ne 27 ci la ñuy Laylatul Qadr, 27. Lan moo ko waral? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danoo jële ci sunu yaay Aïcha radiyallahu anha mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Laylatul Qadr woon na ci 27. Am na ñoo xam ne xëy na ci yaxub xadis boobu ci la ñuy sukkandiku ba ci 20 guddeel ak juróom-ñaar chaque jour ci la ñuy def seen Laylatul Qadr. Waaye nag Laylatul Qadr woon na ci 27, loolu tekkiwul ne mooy Laylatul Qadr. Ba léegi nag ñu xàmmee loolu ne tekkiwul ne mooy Laylatul Qadr, déedéet, waaye def na ko ci guddi gu mel noonu. Kon yow mi koy def ci guddi googu, guddi 27, ala kulli xaal bis dana ñëw di nga tombeeg Laylatul Qadr. Ala kulli xaal da nga tombeeg moom, ndax suñ delloo ci tënk bi nga xam ne borom xam-xam yi ñoo ko def te Serigne Touba leeralaat ko, te tënk boobu mooy lakkazun niyatun sahakun rayas xakkajun jukkatun sa akun mayis. Xam dana wax ne fii ngeen di fekk Laylatul Qadr. Ñu ne ko mooy fan? Serigne Touba Xaadimu Rasul wax ne duunaka yaa man laylatul qadri taruum nadman ata bi ma xakaa ahlul ulum. Yow mi nga xam ne yaay sàkkoo xam Laylatul Qadr, indil la way yi nga xam ne borom xam-xam yi njëkk ya ñoo ko defoon, maanaam jàngat yi nga xam ne nattale yi nga xam ne borom xam-xam yu njëkk ya ñoo ko defoon.
Mu ne qad axbaru bi annaha takunu fi nisfihi al aqir itabinu. Sëriñ bi wax ne ndax wax nañ ne qad axbaru, xibaar nañ ci lu wér, muy xibaar boo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko, bi annaha takunu laylatul qadr, dana nekk fii nisfihi al aqir, ci guddi yu ci xaaj bu mujj bi. Xaaj bu mujj bi mooy 15 jours yu mujj yi. Loola mbokk yi jar na li dale tey nga xam ne mooy 15 fan ba koroog weer wi jeex, yow chaque jour jàppal ne tey la laylatul qadr. Waaye borom xam wëyal wax ne in istahalla ramadanul azam bi laylatil isnayn yaa man yufhamu fa laylatul qadri takunu abada fi ta ba'dal yaa indama hada. Sëriñ Tuubaa wax ne su ba xam danoo tënkoon ci seen tënk boobu ne lakazun niyatun, niyatun mooy fii mu wax ne su fekkee laylatul qadr dafa feeñ ci bi maana su fekkee ne weeru koor bokk, weeru koor dafa tàmbalee ci bisub altine, maanaam dimanche ci guddi la weer wi feeñ, bisub altine la njëkk a woor, mooy weer wi mooy premier jour ramadan bi laylatil isnayni. Sëriñ bi wax ne fa laylatul qadri takunu abada fitta i baadal yaay. Su boobaa laylatul qadr ma ngay doon ci fitta muy juróom-ñeent, baadal yaa ginnaaw 10 mooy 19. 9 ak 10 muy ñaata? 19. Kon 19e guddi ba ci la laylatul qadr di nekk. Waaye li gën a yéeme ci nattale bi mbokk yi, danañ ci ñëw ci mujj gi. Lakin iza stahalla shahru nusuki yawma sulasaa'i fa laylatu hakki. Sëriñ bi wax ne su fekkee ne nag bisu koor gu njëkk gi dafa tàmbalee ci bisu talaata, su boobaa fa laylatu hakki, guddik laylatul qadr ga ma ngay tombeek ha muy 5 ak keef muy 20, soo ko boolee muy lan? 25. Kon su boobaa yow mi woor talaata, guddik 25e ci ngay laylatul qadr fa mën a nekk ci àdduna bi. Fa xaysuma yalux bil arbuaai fa innaha fi zai baadal yaa. Su fekkee ne nag dangaa tàmbali sa weeru koor ci bisub àllarba, kon ñun Sénégal fii li ëpp ci waa Sénégal nga xam ne àllarba lan tàmbali woor, su boobaa laylatul qadr ma ngi doon 17, 17e moom lay doon, guddik 17, su boobaa mooy doon laylatul qadr. Fa innaha fi zai, dana nekk ci za te mooy 7 baadal yaa, waaye nag ginnaaw 10, bi maanaa 10 plus 7 égale 17. Su boobaa guddik fukkeel ak juróom-ñaar ca la laylatul qadr di nekk. Kon loolu moo waral ren ji guddik fukkeel ak juróom-ñaar ca la ñuy laylatul qadr. Mbokk yi nag ren tombeek lu doy kiimaan daf cee am. Laylatul qadr ren gi lu doy kiimaan daf cee am, muy guddik suba gii ñu dëtmal insha allahu taala, yàlla na ci Yàlla àggale ak jàmm. Dañuy laylatul qadr xëy doon anniversaire u Badar, jàmbaar yu mag yooyu nga xam ne ñoo xeex ba tey lislaam taxaw. Première ngañaayu lislaam doonoon 17 ci weeru koor. Dañuy laylatul qadr ren suñ xëyee di bisub Badar, te tombe waat nag te jour ba mu tombe woon te mooy aljuma, ndax bisub Badar bisub aljuma la woon. Wa in yalox yawmal xamis ramadan fa fii kajin bil jimi tilka tustabaan. Su fekkee nag weer wi dafa feeñ ci bisub alxamis, su boobaa ma ngi doon 23. Fa fii kajin bil jiimi tilka tustabaan. Su fekkee dafa feeñ ci bisub aljuma, moom la wax ne amma ida bil jumaatil hilal laaha fa fii kattin ala ma qaalu. Su fekkee ne weer wi dañ kaa tàmbali bisub aljuma, su boobaa 29e jour moom lay doon. Te defe naa ne mbokk yi loolu suñ xoolee ay 2 at defe naa wala ci ginnaaw, 2 at ci ginnaaw wala ñett, doonoon na ko fi, maanaam 29e jour su boobaa moom lay doon, mooy su fekkee ne da ngaa woor ci bisub àll, ci bisub ajjuma. Léegi su fekkee ne nag weer wi dañ kaa tàmbali ci bisub samedi, ba dafa wax ne wa in yalox bi sabti yaa xalili fa fii akin, su boobaa akin la laylatul qadr di tombeel, te mooy 21.
Tilka bi tabjil. Léegi su fekkee ne ci dimanche la weer wi tàmbali, summa iza bil lahdi qad laaha al hilal fa fi kazdun rumha faqad tammal maqaal. Su boobaa nag 27eelu guddi ba mooy doon laylatul qadr. Te loola mooy li yoon sunu yaay Aïcha nettali te ñu wax leen ko léegi ne yonent bi defoon na laylatul qadr ci guddik 27, ba tax na ñu bari soo xoolee guddi googu moom lañ jël di ko dundal laylatul qadr. Waaye borom xam-xam ñoom lii la ñu tënk wax ne bis bu weeru koor tàmbali rek ci nangam ci guddi ya mooy doon laylatul qadr. Te lépp dafa dëppawaat ak xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wër leen ko ci xaaj bu mujj bi, te mooy 15 fan yu mujj yi. Waaye mbokk yi, lan moo ci gën a yéeme? Mbokk yi, laylatul qadr xam nañ ne lu màgg la, guddi gu màgg la, guddi gu màgg la goo xam ne suñu borom dafa wax ne moo gën jaamu Yàlla ak 1000 weer. Ndax kon xel dana nangu mu génn weeru ko mi gën ci weer yi? Xel du ko nangu. Waa léegi su fekkee ne nag natt bii borom xam-xam yi def dafa bis yépp dafa tombewaat ci guddik àjjuma, nga xam ne àjjuma moom mooy sangu bis yi, guddik àjjuma mooy sangu guddi yi. Kon su fekkee ne nag natt bi yépp dafa tombewaat ci guddik àjjuma, nga xam ne bis lii soo ci tënkoo yow chaque jour yaa ngi def laylatul qadr ci guddik àjjuma ci weeru koor, kon doon loo xam ne képp ku ko dégg rek danga ci mën a sukkandiku ci xam ne lii kat ab nattuwaay bu wér a wér la. Moom la wax ne wafiya wahiya fii ma qaalu ahlul huda tuwaafiqul jumuati witran. Chaque jour dafay tombeek àjjuma, te chaque jour it dafay tóol, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laylatul qadr chaque jour guddi gi tóol lay doon. Kon mbokk yi, guddi gi laylatul qadr ma ngi noonu. Laylatul qadr naka maanaam su dikkee, yow miy laaj nan lan ko war a dundale, noo koy dundale? La ca njëkk mooy dee ci jàng alquran, mooy anniversaire alquran, dee ci jàng alquran. Ñaareel ba, dee ci taxaw di def ay nawaafil. Ndax man qaama, man ci sama dégg-dégg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax laylatul qadr ne man qaama laylatul qadr, ku taxawee laylatul qadr, gan jaamu Yàlla la ñuy taxaw? Julli. Kon dañ cee war a bari lu ñuy julli. Te dinaa ko indi léegi ab xadis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Waaye ci màggug laylatul qadr, mbokk yi, yonent Yàlla Muusa moom mooy kalaamullah, daf daa wax ak suñu borom subhanahu wa taala. Bis dafa laaj Yàlla ne ko: ndax am na ku ma gën a màgg ci sa jaam yi? Suñu borom ne ko: sama digg ak yow 70 kiiraay dox na ci, 70, 70 kiiraay dox na sama digg ak yow Moussa. Ne ko ci mujjug jamono danaa indi aw xeet woo xam ne dinaa farataal ci ñoom ñuy woor weeru koor, ne sunu wooree ba ngoon dinaa dindi kiiraay yooyu dox sama digg ak ñoom. Maanaam yow am nga 70 kiiraay yu dox sama digg ak yow Moussa, te ñooñu xeet woowu may indi, weer wi ma leen digal ñu koy woor muy weeru koor, saa suñu wooree ba ngoon dindi naa kiiraay yu dox sama digg ak ñoom. En direct la man ak ñoom, luñ laaj ma jox leen, luñ tawat ma faj. Kon loola ba léegi it di dugg ci màggug guddi gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne su agsee suñu borom dafay ubbi bunte asamaan yi yépp, dafay ubbeeku, mu jàkkaarloog ay jaamam, ana kan mooy laaj mu jox ko. Kon yow mbokk mi, bari lool loo ci taxaw di def ay nawaafil, waaye nag bul fàtte bari lool loo ciy def ay ñaan. Xas dëgg it Sëriñ Tuubaa tënk ci laylatul qadr, mu tàmbaleeti alhamdulillahi mujibi zil qadar man xassana fadlan bi laylatul qadar. Soo weesee ñetti way yu mujj yi ba koroo xasida ngay jeex, lépp sëriñ bi dafa ci ñaan, lépp ay ñaan la. Kon loola dafa lay tegtalewaat na kon guddi gi guddik ñaan la, ndax suñu borom jox na la audience sa digg ak moom, kenn dox fi, amul intermédiaire. Voilà, intermédiaire mooy lan mbokk yi? Munta ñàkk ci mbir. Ñun ñii nekk xam nga ne diggante lijjanti yeeg duggal ak génnal, soo bëggoon a gis ministre bi wala nga bëgg leneen, foofu ngay jaar. Loolu mooy intermédiaire, moo loolu mooy nangu ñaan. Maa ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, doxalee sa digg ak moom, sa digg ak sa borom sëriñ bi, nga xam ne sa ñaan gii moom moo lay jox audience, moo lay àggaleel mu gaaw, suñu borom nangul la.
Léegi nag guddig Laylatul Qadr moom, suñu Borom ne amul kiiraay, amul intermédiaire, amul. Waxal, maa ngi lay déglu, so loo wax ma defal la ko. Yow jullit bi nga xam ne taxawee nga sama woor wi, weer wi ma leen digal di ko woor. Xadis bi ni daanale ba léegi ci ñaan ci guddik Laylatul Qadr ak taxawee ci def ay nawaafil, am solo gum am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis boo xam ne Ibnu Abbas moo ko nettali radiyallahu anhu, mu wax ne ku julli ñaari rakkaa, ngeen jàpp ko bu baax, ku julli ñaari rakkaa ci guddik Laylatul Qadr, jëlal sa bic nga noté li ma la wax. Rakkaa bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon, bindal, teg ci Lixlaas juróom-ñaari yoon. Lixlaas, waxuma nag kalaasu ngayeen yeeg njaween yi nga xam ne da nga naan leen Lixlaas juróom-ñaari yoon rek, ñu naan Lixlaas, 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 Lixlaas sept fois, daal di kàbbar. Déet, loolu du Lixlaas de, saar wi leen tudde Lixlaas. Ana lan mooy Lixlaas? Ma ngi tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñeenti aaya yii ñooy saaru Lixlaas. Nga jàng ko ba muy juróom-ñaari yoon. Mais boo sëlmalee, nga jël sa kurus, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, ba muy 70 fois, 70 yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku def julli gi tegtal ca tuub gi dellu ci sa Borom, doo jug ci barab ba nga ko doon defee lu dul ne suñu Borom subhanahu wa taala jéggal na la say bàkkaar, yow ak sa ñaari waajur, kenn desetu ci ay bàkkaar. Seet ngeen wicc wicc ci bàkkaar ne liir buy door a judd ci waajuram, yow ak sa ñaari waajur. Yemul foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne suñu Borom dafay digal nag ak malaayika moo xam ne daf koy digal mu dem aljana, di la fa jëmbatal ay garab, ay jardin, comme ñun niñ koy defee ci suñ kër yi, di defar ay fleur, maanaam di jëmbat ay fleur ak ay garab yu naatal kër yi, di ko rafetal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku def julli gi te toftal ci astaghfirullah wa atubu ilayhi, comme nin la ko waxee 70 fois bi, ginnaaw lee suñu Borom dina digal malaayika mu dem ci aljana di la jëmbatal ay fleur, ay garab, di la jëmbatal ay asjaar. Nee na tabaxal la ay palais, doon kër gu ndaw, tabaxal la palais ba noppi, palais ba ñu la ciy jëmbatal ay garab, di xëcc ay dex, jannatun tajri min tahtiha al anhar, ay xëcc ay dex yoo xam ne dafay daw ci suuf, comme suñ ñun nin koy royee suñ piscine yi, kër goo xam ne piscine ba macha Allah neex a féexloo, neex a dalloo, set lool. Waaye bii moo ko dàq fuuf te gën kaa leer, gën kaa neex, te bee amul lab. Ndax yenn saa yi nga gis classe ngeen yi ñoo xam ne ñoom ndox moom naan lañ ci xam ak sangu, su ko weesoo moom fu mu dugg lab. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na it lii lépp danga ko am te boole koog doo génn àdduna lu dul mu ne lii yépp dan la kaa wan, dan laa wan këruk aljana gan la tabaxal ak lan la fa defal yépp. Bala ngaa génn àdduna danañ la ko wan nga gis. Koo xam ne def nga julli gi ma la wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bunti asamaan yépp dañ koy ubbi ci guddik Laylatul Qadr. Ne koo xam ne danga cee taxawee ay naafila, kabbar goo kabbar danañ la ci jëmbatal ay garab ci aljana. Garab goo xam ne garab gi lay jëmbatal ci aljana, su fekkoon ne da ngay topp ker gi di ko dox, nga tàmbalee fii di dox bëgg a ñëwaat fii nga tàmbalee, ne soo tàmbalee fii da nga dox 100 at pour nga ñëwaat fii. Garab gi pour nga wër ko 100 at la ci doxub àdduna, ngir nga mën a wër rek garab gi, garab gi rek. Waxuma laa nag kër ga, pale ba nga xam ne moom nga fa am. Te bépp kàbbar bu ci nekk it danañ ko ca tabaxal kër ci aljana, kër goo xam ne mooy gën a taaru ci kër yi. Maanaa kër gi yaquut ak lu'lu ak zubayr ak zubarja, wurus yi moom lañ koy décorer. Aaya boo jàng ci taxaw di dundal Laylatul Qadr, di ci def ay nawaafil, aaya boo ci jàng danañ la ko defal am maqaama wu mag ëllëg yomal xiyaam. Ak bépp jataay boo ci def, bépp sëlmal boo ci amal, mooy yow mi ci bari lool Ay nawafil, maanaa julli ci ay rakka yu bari lool, sëlmal bu ci nekk rek ay neex neex yu bari la la ca suñu Borom subhanahu wa taala di defal ci aljana. Suñu Borom, mbokk yi, Yàlla nañ ci Yàlla àggale te àggale leen ca, te tawfeexal ñu ñu dëppoo Laylatul Qadr ci darajay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa dañ leen di tàggoo fii rek, incha Allahu taala, ba beneen jamono. Di gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoom lan àndaloon émission bi ba ngeen mën ñoo gis waaye mën ñoo dégg ci dégg bu leer. Di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel di ñu topp ci fii ci Dakar Live TV, di wax ne continuer leen ngeen topp suñu programme Dakar Live TV ci bépp information ak bépp xew-xew ak lépp lu yitteel diina, incha Allahu taala, ngeen ci ànd ak seen ustaas Serigne Moustapha. Ba beneen yoon, wasalaamu aleykum wa rahmatullah, maa salaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.